Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Tey la bis bu tedd bi nga xam ne moom la doon xaar, de 14 ci weer wu tedd bi nga xam ne mooy mois de janvier, nga xam ne daayira Saadatu Abraar bu Touba Njóobeen, Touba Njëri Géey, Touba Daaru Salaam, ñoo fi ci kër Serigne Touba Xaadim Rasul, ànd ak waa seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, ñu ànd ak yéen ci ay xasida. Yéen a ngi seetaan fi nga xam ne moo di seen télévision bi tudd Mbadiar TV. Kon nag ñu ànd ko ak yéen.
من غام فدراني سألته شفاعته بي وسلوا في ليل وفي شهر ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوا في عذابها دوري ولا.
Waa ci jamono bi ñu toll nag, ci la ñuy teg li nga xam ne mooy yóbbu xéewal yi. Ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul, di ay ndaw yoo xam ne dañ leen di gën a ñaanal Yàlla gën leen bàyyi ñu nekk fi ak seeni waajur yi nga xam ne tam ñoom taxawu nañ leen, jàppale nañ leen, macha Allah. Ah wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ñoo suñ mbokki njóobeen yi nag, ndeysaan, ci añ bi. Yaay Fall, Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu. Yaay Fall, nan nga gisee bis bu tedd bi tey?
Ah, bis bi moom sama yaay gis ko, macha Allah. Macha am na solo lool, gars yi moom ay jàmbaar lañ. Ñu ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Gis nañ taxawaay bi nga xamee ñi ngi ko taxaw tey. Xam naa ne suñ mbokk yi sant Diop, te yaakaar naa ne xéewal gi moom duñu wax dara.
Waaw, xéwal gi de yéen moom, macha Allah, ku sant Njaay ku ñëw ku ne da nga ci mën a xéwal.
Waaw, xam naa ne coow li moo bëri. Yaay Fall, yaakaar naa ne tey askan wi ñëpp kontaan nañ.
Waaw, am nañ mbégte lool bu baax.
Gis nañ itam li nga xam ne mooy soxna yi, wax dëgg Yàlla taxaw nañ taxawaay bu rafet, macha Allah. Waaw, loo leen di wax tey?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm rek. Di ñaan Yàlla lii yàlla na ko Yàlla suñu borom bi continuer bu baax a baax. Te lépp loo xamante ne bëgg nañ ko ci xéwal, yàlla na ko suñu borom yàggal. Ñu yàgg koo def.
Xale góor yi jàmbaar lañ de.
Moom koy macha Allah, ñëpp am jàmbaar. Ñu ñëw ak ñu ñëwut ak ñu yéene woon ak ñëw te mënuñoo ñëw ak ñoom ñëpp. Ñëpp ay jàmbaar lañ.
Gis nañu maanaam ab daayira boo xamee wax dëgg Yàlla ñu ngi fi ñëw itam bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii jàppale leen ci liggéey bi, macha Allah.
Waaw, ñoom itam ñu mat a gërëm lañ ca mat leen a sant. Suñu waa liggéey bi lañ jóge. Sëñ Xaadim jiite leen. Ñi Xidmatul Xaadim, ñoom itam ñëw jàppale ñu ci waañ wi. Ñoom ñu di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla yokk ñoom itam ba Barke Seex Xaadim.
Amin, amin. Waaw, kon daal tabaarakalla daal tey ñëpp a kontaan, macha Allah.
Ñëpp am.
Waaw.
بلال والسعد من أمجاد سلام.
خيره ولي سوى نبي سلطة ديرا لك الدنيا وتلك الأخرى وكنت لي ولي سلطة زورا أجبتني ببزر الله.
Yal na Yàlla mottali yëpp, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm. Ñi ngi wax baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Saadatul Abraar, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Nga xam ne si ko amul ci ne liggéeyu Cheikhul Khadim la, mu teg ko ci loxoy ay ndaw yu ko nangu nag. Loolu duñ man lu may ñaanal leen Yàlla ak mbooleem ñi ngeen ko bokkal ci xale ak ci mag, jigéen ak ci góor. Sëñ Moodu, wolof nag day wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag. Te lii di liggéey boo xam ne benn ay tuttànk yoo xam ne sëñ Jóob ñi ngi nafar téere Yàlla benn, boole ci di nafar xasaay di Cheikhul Xadim radiallahu anhu, boole samp li ñuy tudde juma ak yeneen i mbaax yu ci topp. Comme niñ ko wax rek, seeni baay ak seeni tànt ak seeni yaay, lépp jëm ci Yàlla. Wax naa leen fi daaw ne leen wax dëgg Yàlla, su fekkoon ne Cheikhul Khadim ñëwaatoon na it, seen liggéey bi yaakaar naa du leen wax ni soppar ji leen ko, ndax mi ngi ci yoon. Arab nag day léeb ne man saara ala darbi wasala, ku tegu ci yoon di dox fokk nga yegg dëkk. Te it yegg nga dëkk nag mën na doon yegg goo xam ne boo xas boo yeggee rek sant. Te loolu la ñuy yaakaar ci xale yi, loolu la ñuy yaakaar ci yéen. Boo demee ci Alquranul Karim, sëñ Jóob, borom baa ngi fi cité ay xale, te xale yooyu Alquran ne ñeent lañ ba ci juróom-ñeent, ay xale yu ndaw. Yàlla tagg leen ca seen jëf ci muy ahlul kahfi. Te pourtant pas-pas ak gëm seen borom ak xam fi ñu jëm moo leen indiloon fitna yooyu ñu jànkoonteeloon. Waaye gis nga ki xam fi mu jëm te gëm ko te yox yoxiwu ci, fokk mu yegg. Ahlul kahfi bi Alquran ne innahum fityatun amanu bi rabbihim. Xam nga lu ci Yàlla teg? Wa zidnaahum hudan. Dal dina ay xale ngi nii, luñ jànkoonteel ci coono yi àdduna, gëm seen borom ak pas-pas leen ko yóbbee. Waaye ñu dër ca rek, dër ca, dër ca ba mu jural leen ñu gàddaay dëkk ba, génn dem ci àll bi. Comme ni nga ko jàngee, nelaw loola leen moom sama borom ay at. Te ñi nga ànd ak benn xaj boo xam ne bu xale yi wëreeloo ba sonn ci bëccëg bi, bu ñu tëddee xaj bi tëddi seen pegg. Yàlla nelaw loo leen 300 at, dara soppeekul ci ñoom, xaj baa ngi tëdd ci bunt bi di leen garde. Histoire lu bu gudd. Ba mu soobee Yàlla mu yee leen, ñoom ñu waxtaan ne waaw, noonu kañ lañ dugg fii? Kenn ki ne démb ci ngoon lañ fi dugg, ba set nu yeewu. Foofu liñ bëgg a wax foofu mooy pas-pas.
Góorgóorlu. Te it sama benn waajur day wax ne àdduna kenn selang la wul. Xam nga selang, xam nga selang lu, sëñ Jóob? Selang lu ci wolof mooy dox rek yoroo dara. Mu ne amul ci àddina, kenn selang luwul, mooy kenn doxul ci loxo yi neen, fokk am lu Yàlla teg sa loxo wala mu teg ko sa kanam. Mag ñi dañuy wax ne, Serigne Cheikh Tidiane sax moo koy wax, mu ne Yàlla neexul a xaritool. Ñu ne tax? Mu ne Yàlla boo xaritoo ak moom, lu diis lu ne dala koy teg, waaye da lay jàppale nag. Waaw, da lay jàppale. Am na koo xam ne coono bi muy daj, yow foo ko gisee rek da nga ko yërëm, mais yëgu ko. Diis na ci zahir ñu koy gis, mais baatin bi woyof na, kon am na ko ci jàpp. Te loolu la ñuy yaakaar ci xale yi ak ñi ñu ko bokkal. Yal na Yàlla tiiñal leen, waaye mu yen leen. Mi ngi bëgg a yàgg nag. Wax naa sànq ak bi sëñ bi nee ci biir ñiy waxtaan, ma ne ko Yàlla bi muy wax ne danaa joxe cër, waxul sëñ Jóob mi am nangami at laa koy jox, waxul sëñ Moodu mi am nangami at laa koy jox. Déedéet, daf ne ki ma neex. Ok, xam nga loolu mooy lan? Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yàlla day seet ay ndaw, mu yëkkati mission boo xam ne ay mag a ko waroon doxal, mu teg ci seen loxo. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee, da ngay xam ne cër bi du ñoom, Yàlla la. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Benn ci xare yonent bi alayhi salaatu wasalaam waat na benn xare ba xare bees ay fan yu néew, sallallahu alayhi wasallam feebar, demul ci xare bi, faf ca la génn àddina. Waaye avant muy faatu dafa dénkaane woon ne xare bii di dëgmal te mënumaa dem te xam naa du ma fekk, waaye benn xale ngi nii bu ñu wax Usaamatu, moom mooy jiite affaire yi, ngeen topp ci moom. Te Usaamatu 18 at la am. Abubakar a ngi fi, kenn tudd ko. Omar a ngi fi, kenn tudd ko. Ousmane, Ali, kibaaru saxaaba yëpp ñi ngi fi. Yonent waxul diwoo koy jiite, waxul Abubakar, waxul Omar, daf na leen fi ñukk ne Usaamatu gone gu tuuti kii mooy jiite xare bi. Sallallahu alayhi wasallam avant xare bi ñëw mu faatu, Abubakar wuutu ko, dal di ne sallallahu alayhi wasallam joxoñoon du ma ko dindi, da di gone googu moo jiite xare bi, ñu dem gañe. Te avant ñuy dem am na ñoo xam ne dañ ne woon kii xale la, mu ne déedéet, sallallahu alayhi wasallam moo ko décidé. Gisoo, inna rasula bi xadril mursal ihtakim. Wax naa léegi, ma ne la gis nga nit kilifa bu la yónnee, léeg-léeg mu yónnee la ab bu darajaam jox la nga yóbbaale, ab bu martabaam jox la, ab bu cëram jox la. Kooku mu yebal bu ñëwee dañ koy jàppe comme moom. Parce que léegi dootuñ jàpp ne sëñ Moodu la, mais dañuy jàpp ne ki yebal sëñ Moodu, kooku la ñuy xool. Léeg-léeg nga dégg xale dem ci bërëb, ñu ne ko danañ la xoole sa waajur wala danañ la xoole sa kilifa. Te mbooleem kilifa yi fi teew tey njabootu sëñ Fallu la, te sëñ Fallu fekk nañu fii ba tey, miinoon nañ ko lool. Sëñ Mourou Aysa miinoon nañ ko lool. Sëñ Abo doom ji di sëriñ ci aas di xaritam fekk nañu fii ba tey. Kon yooyu yëpp nag bu ko Yàlla di tànn day am lu mu jàngale, dafay am lu mu jàngale. Kon yal na Yàlla sàmm leen. Di sant nag xale yi bu baax. Wax dëgg Yàlla, sëñ Diop, depuis 94 maa ngi ànd ak ñoom ba ilaa yawmina haada. Sëñ Modou, 94 ba léegi xale yi maa ngi ànd ak ñoom. Moo tax loolu danaa koy dénkaane fépp bërëb boo dem di wut lu baax, bul yàkkamti. Góor gi def tarbiya, sëñ Mbàkke, di wut lu baax ne ci kër gi di tarbiya, ñu to koo yeewi. Keneen jóge fële ñëw def weer, ñaari weer, def tarbiya mu mat, yeewi.
Jamono di dox ba yàgg. Léegi nag, xam nga, bu fekkee xel foog mu am lu mu liggéey. Góor gi xelam di liggéey ne lu tax man fi laa nekk nangami at kenn yeewu, diw ñëw na fekk ma fi, ñu defal ko tarbiya, yeewee ko mu dem. Lima lima lim ba yàgg mu ne man luy sama xabaar. Xelam di liggéey loolu. Mu xëy rek ñëw ci sëriñ bi ne ko dafa am lu ma jaaxal. Am Ceerno na ko lu xew? Mu ne ko diw def na fii tarbiya, fi la ma fekk, nga yeewee ko mu dem. Diw noonu, diw, man luy sama xabaar. Am Ceerno dënd ba yàgg mu ne ko dafa am jikko yu may jàngat ci yow, te jikko yooyu dañagul, kon duma la yeweegul. Góor gi ne ko yan jikko la? Mu ne ko yëg naa ci yow lépp loo def ci lu baax, fii ak waxuloo, waxuñ ko, du la gënal. Mooy boo defee lu baax rek, fokk da ngay bëgg ñu tudd. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko yëg naa ci yow ku la tooñ bala ngay am jàmm da ngay fay, te ab sang day jéggale. Mu ne ko dëgg la. Ak ban? Mu ne ko yëg naa ci yow fu nu noddee ci jàkk ji sa tànk du fa tegu. Mu ne ko ñett yii laay jàngat ci yow dañagul, moo tax duma la yeweegul. Góor gi wiccax bopp bi jooy. Dana ko sëñ bi, jikko yooyu dañ na ci man bés ni ki tey. Mu ne ko yegg nga bés ni ki tey, tàllal na la. Gis nga jikkoy tan mi nga junj moom, léeg-léeg nga gis ci misaal tan mu tong ci garab, mën na faa xaw a yenn. Ok, foo ko gisee rek am na lu muy xaar, yàkkamtiwu ci dara nag. Heure bu dara ja sottee nag mu jël ca lam ci soxla dem yoonam. Noonu la ko Yàlla bindee. Parce que bàyyi ma yi daf ci am bàyyi ma yoo xam ne Yàlla daf leen tudd ci Alxuraan, mais am na lu tax xikma. Xoola bi mu ne afala yanzuruuna ilal ibil. Ok. Gis nga sëñ Jóob, giléem li ok. Yee, parce que daf ci am ci mala yi yoo xam ne jikko yi ñu am nit a ko waroon a yor. Xoolal, ma jox la misaal ci këru. Yor na jikko boo xam ne, xam nga xaj, comme li nga wax léegi ci wut dara, bu doon wut dara nii nga dàq ko, mën na dem ba fële, mais boo bàyyee rek mu ñëw. Waaw, parce que li muy wut dafa gis heure bu ko jotee nag dem. Ok, voilà. Ok. Bu ñu beneen bi mooy nga tey ki am xajam indi ko fii ci mbooloo mi, ñëw ba ci kaw podium bi mu yéeg rek summi yéreem sàcc, ñëpp di ko daw ak a yooxu, xaj bi du la daw, foo nekk mu fekk la. Kooku jikko yi doomu aadama la, jikko yi nit la. Moo tax inna fi dalika la ibratan li ulil absar, borom xel la Yàllay waxante. Kàddu yi waxtaan la léegi ñu ci daara mbokkum taal.
Tege na ci xam-xam te manees na koo déglu ci ku ko teewlu. Njariñ yi ci aju bari na lool ak yoon yi muy tegtale ci ku bëgg a jaar ci yoonu jub, ku bëgg a jaar ci yoonu baax. Yal na Yàlla sunu Borom bi kàttanal la, yal na Yàlla sunu Borom bi guddal fan yi, wéral cër yi, sàmm la, aar la, làq la fa yàq yëgul. Kàddu yi moom am na solo, ni ma ko waxee sànq, doonutoo koo xam ne dañ lay présenté waa tund wi, ndax yaakaar naa gone yi nga xam ni Yàlla sunu Borom bi dogal na nga yoroon leen ci sa loxo di leen jàngal, ñooy papay gone yi léegi. Gone yi ci baas bi nii ñu ci bari seeni baay jaar nañ sa loxo, nga def ci ñoom xam-xam boo xam ne fu nu toogee ak ay nit bu nu waxee ñu xam ne ñi jàngal nañ. Alhamdulilah, yal na Yàlla kattanal la, yal na nga dund ba lay weer di la weri, yal na nga teeru yoonu Makka, Yàlla sunu Borom bi dogal boo dundee ba doyal nga faatu tabbi àjjana firdawsi. Borom Tuubaa. Kon dañuy daal di wéyale jox sunu baay bàcc moom it mu daal di wéyale ay kàddu rek, macha Allah.
Kon ñoo ngi leen di nuyu di wax ni Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammadu Rasulullah, di wax jërëjëfe Serigne Touba, di nuyu mbooloo mi fi nekk ñëpp, di nuyu Serigne Mass mi al Oustaz Ndaw, di sof rek sofe rek ci daanaka fi mu bàyyee, waaye balay booba ñu gën leen a defal tawkiit ci Mass, di oustaz bu baax bu am kóllëre, ndax man day daaw lañu musa daje fii gisante, waaye ci kóllëreem ak topp Alxuraan ak jëfe ko tax na day jokkoo man ci dëkk ba ma nekk. Xam naa li Alxuraan di wax ni: wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Aywa, loolu kon tax na mu jàpp waa dëkk bi, jàpp tur tànk yi nga xam ne li nekk ci seen dënn moo leen ko xamal, bëgg dëkk bi lool lool lool, nekk jullit xaqan, nekk taalibe xaqan, bëgg Sëriñ Tuuba lool, bëgg sëriñam ba lool, Alxaaji Malik radiyallahu anhu. Kon sëñ Mass, ñi ngi lay nuyu, di ñaan sunu Borom li nga ko waxee rek, ndaje mi yal na nekkaat ay ndaje ndaje. Di wax rek ni li mu doon wax, man moom laa tënkal fii sax ci ay abiyaat, ndax dafa wax ne gayra rida rahmani xaysu xasada. Sëriñ Tuubaa dani murit bi day faw rek du mën a am ngërëmal boroomam lu dul rek daf caa jàpp bu baax, dëggu ca loola su bëggee àgg ci boroomam. Daan ni suma bayyana wasfal muridi wa natijata murafaqati alwasilin. Mu ni melokaanu murit su fekkee ni dafa bëgg a am résultat boo xay day ànd ak gaa yu baax ya, ñi nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla, nan la war a def? Fa qaal Sëriñ Tuubaa ni: wasul muridi tarkuhul irada. Sëriñ Tuubaa nee na melokaanu murit day bàyyi lépp loo xam ni jëmul ci sunu Borom, jëmul ci sëriñ bi, ngërëmul Yàlla newu ca, ngërëmul sëriñ bi nekku ca, nee na day bàyyi loola. Ca gis nañ ci yéen lii ngeen def ko ay at ay at, waaye amul benn yoon bu mu delloo ginnaaw, xanaa ca kanam. Kon loolu seen pasteef la, yal na ko Yàlla yokk. Mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasillu lahu wa xayruhu awlahu. Jëngul ci lenn loo xam ne si ñooñu mu lim seen ngërëm la, kooku day yàgg mu yàgg dana àgg fa gaa yu baax yee yegg. Mu ni fa man taallaqa, Oustaz wax na ko léegi, bi waasilin wasal. Ku ànd ak ku yegg ca Yàlla faw da ngay àgg. Kon Serigne Touba dafa yegg ci boroomam, kon ku bëgg a àgg ci boroomam da ngay jaar fa mu jaar. Mel ni moom nag mëneesatu ko, waaye nga jaar fa mu doon jaar, lan ca man nga di ko def. Looloo tax mu ni fa man taallaqa bi waasilin wasal, waaye nag wa man taallaqa bi aksihi in fasal. Képp koo xam ne nag da ngaa wékku ci sens contraire boobu mu wax, te nee na xëcc nga jëm ci alkande si kiwul. Daan ni wa kullu man lam yata'addab Ala yaday cheikhin fa yalqa miana li anna man adima cheikhan mursida fa sayxuhu alcheytaanu xaysu qasada. Teggin yeneen ko Yàlla may akub yar mooy lépp. Sëriñ bi nee na képp koo xam ni ànduloo ak i teggin ci kanam, ci ñaari loxoy sëriñ bu mu mën a doon ci kanamam, nee na ànduloo ak tarbiya, ànduloo teggin, nee na kon waajooju nee na fu mu mën a jëm rek saytaane mooy nekk sëriñam. Yal na Yàlla musal ci ni waa ji nga xam ni saytaane mooy sëriñam. Ndax nee na ku amul sëriñ bu lay jubal, daal ni li anna man adima sayxan mursida fa sayxuhu alcheytaanu xaysu qasada. Ku amul sëriñ bu lay wëlbati, foo mën a jëm rek saytaane nekk sab sëriñ. Te ñun day li ñu gis ci dëkk bii, ustaas a ngi nii, xele yaa ngi nii ci suñ ginnaaw, jàng xasida, jàng alquran. Ci Sëriñ Tuubaa day maas nee na alquran qiraatuha la wax kansi wa jaa'i wa isati uniltu biha kawni la dalla isa sidqin. Sëriñ Bamba nee na man su fekkoon ni damay am banque, kon alquran mooy doon sama banque. Sëriñ bi alquran mooy léppam. Dégg nga li sëñ Maas wax, alquran ak xasida, daf daan jël xasida yi parfum ko ba mu neex, fab lal bu xam ni rek moom maale lal bu rafet rafet, fab téere yépp teg ca kaw, toog fi suuf. Kon kooku moo xam gëddu alquran muy Serigne Touba. Ngeen nekk ci loola ci suba ba léegi ci alquran ak xasida, ngeen xëy ci ba heure bii nga xam ni dëkk bu ñu koy jàng du yem ak dëkk ba ñu ko jàngul, moom alquran, moom xasida. Kon loolu day na yaakaar sëkk. Sëñ Maas wax ci biir waxtaanam ni daaray alquran a ngi fi, jumaay jaa ngi nii ñu jàkkaarloo ca Sëriñ Tuubaa bi. Boo demee ci Matlabul Fawzayni dani wajaal jamaatan tuqimu salawat al xams da'ban ya hakim. Sëriñ bi rek fonk julli. Xam ngeen ni fonk gu Sëriñ Tuubaa fonk julli ba wax ci Matlabul Fawzayni ni sama dëkk bii nag ma fi defal mbooloo moo xay dañuy taxawal waxtu yi juróom. Am na ko de. Xoolal Touba li fi nekk ci ay juma, li fi nekk ci ay jàkka. Am na ku ma joxoon lim bi ni ma junniy jàkkaa ngi fi ci ëpp na ko, waxuma juma yi nag. Kon ñaan nga dongu na mas. Kon julli lu am solo la ci doomu aadama bi. Nga xam ni julli lam ko jaralan ba mu demee ci géej gi ànd ak nasaraan yi, waxtu tàkkusaan wa jot na ci sëriñ bi musul faat waxtu. Keroog bi nga xam ni waxtu wi jot na, am na lu ko tubaab bi wax ndaw de Mbàkke yaa noon doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom, ca waxtu wi jot na waaye nooy def mu ni cëpp. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma wàccee ci gaal gi, ñoom ñooy gis am ndox, waaye man suuf su beeñ laa waaxu ba àgg fi may julee, waaxuwaat ci beeñ bi, yéegaat ci gaal gi. Ana lan moo ko ko may? Gëm Yàlla, ragal Yàlla moo ko ko may de. Ndax nasaraan bi sax dem na ba ni ko Mbàkke day ñett ngi nii yoo xay doo ci yem ak kenn. Moom nasaraan bi de, ragal Yàlla, gëm Yàlla ak ngor. Ndax da ko ni yow bi nga julee takkusaan si ba noppi, bu la neexal ñibbi, jaare fa ñibbi. Waaw, kon fonk fonk bu mu fonk julli boo tax mu wax loolu ca Matlabul Fawzayni. Léegi jumaay jàngi nii ñu jàkkaarloo. De sëñ bi. Kon fonk julli gum fonk julli tax na loolee nasaraan bi tagg na ko ca. Kon ku ànd ak sëriñ boo xay dafa àgg ca sunu borom ca bàyyiwoo, fokk di nga àgg ci Yàlla. Daal di nag wax ni fa sayxu laa yuxaalifu lmushafaha fa man naha amra almurabbi intafaha. Sëriñ Tuubaa nee na fa sayxu, sëriñ bi Laa yuxaalifu, nee na du wuuteeg al musafaha, aji rammu ja muy Seydina Muhammadu Rasulullah. Ab sëriñ la wax de, sëriñ dëgg dëgg dëgg, nee na du wuuteeg li fi yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sëriñ Tuubaa bind. Daan ni faman naha amral murabbi intafaha. Nee na ku jublu ci ndigalal sëriñ buy tarbiya, intafaha, di nga jëriñu. Kon yéen a ngi ci yoon wi ca wàccu leen. Daan ni wax nag ni wa xaysuma amaraka al murabbi famtasili l amra tasilli li rabbi. Sëriñ Tuubaa nee na fu la sëriñ bi digalee, sëriñ bi tarbiya, nga melowoo ndigal la, faaw di nga àgg ci sa borom. Xawma nag ku jaar ci ay ñal, waaye sëriñ si li ñu digle siraatal mustaqim. Mam Cheikh Rafal ba mu jàngee kaamil ba ni alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, dani wal dig ni téere baa ngoog, hudan lil muttaqin. Kon yal nañu Yàlla defal njub, njub rekk am solo. Mu ni Serigne Touba ni la boo toppee ndigalu Serigne bi faw nga àgg ci sa borom. Wa haysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu. Su la teree loo xam ni neexul suñu borom, bàyyil loola, fala tamil lahu. Bu la digalee jaar ni la jaaral ci yoon wi, jaaral ci yoon wa, boo ko wàccul di nga àgg ci sa borom. Mu daal di wax nag ni sifaatu sadiqul murid bi ixtisaar arbaatun. Sëriñ Tuubaa nee na melow murid sadiq li nu bëgg ca mu jafe lool. Sëriñ bi ne ñeent rek la. Nee na nasamtuha xawfa ixtiraar, nasamtuha xawfa ixtiraar. Sëriñ bi nee na bind naa ko ngir lan? Ragal ak woru. Ban la ci Sëriñ Tuubaa jëkkee dani asidqu fi mahabbati cheikh abad. Taalibe bi day bëgg sëriñam, waaye ñëw ci sëriñ bi ustaas ni ko aslamtu nafsi, ba mu ne mujjee gis kenn xamul kañ la. Su la tegee ci aw yoon nga wëlbatiku jaar ca beneen yoon ba, ca yaakaar ni di nga yegg, loolu ndax sa bopp rek la. Ab taalibe day bëgg ab sëriñam la Sëriñ Tuubaa wax. Daal ni lan ñaareel bi mooy lan? Ñaareelu tomb bi sumamtisaali amrihi haysu warat, nga melokaanoo ndigal li la sëriñ bi gi digal fu mu fi rote. Taalibe fu mu déggee ndigalal sëriñam rek na jóg. Xam ngeen ni gis ngeen Sëriñ Saalihu Mbàkke bi mu wootee xel koom, xam ngeen ni loo xaye da ngay xool ba sa bët yem, àll bu ne tay, mu woo julit yëpp, newul murit yi rek de, dañuy julit yëpp. Kon sëriñ bi woote gam woote, ñi yaakaar ne ay tool la, déedéet, buy tool de, dafa am lu mu bëgg a def ci doomu aadama yi. Kon taalu bépp boo xam ne dégg nga sëriñ bi di woote xel koom, ah, la gënal ci yow de fexeel ba sa tànk bi tegu fa nga liggéey, ndax sëriñ bi da ko tudde ay tool, waaye du ay tool. Sëriñ Tuubaa ni la wa tarkul, dañuy tënk rek ndax waxtu wi mooy bëgg a jot. Wa tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw. Bàyyi diingat sëb sëriñ, diingat moo xam ci shaayir la, moo xam ci baatin la, di ko naqartu ci xol, di diingat sëriñ bi ci xol, wala nga di ko diingat ci shaayir, loolu sëriñ bi daf koy aaye. Wa maahu salbul ixtiyaar li xusni sannihi bila inkar. Sëñ Maas wax na ko léegi, nit ki na nekk ba sëriñ bi tànnal ko fi muy jaar, waaye bul tànnal sa bopp. Maam Alxaaji Malik wax na ko ci Shajaratul Xulub, Wa xay aw jeex na. Wa xayyir wala taxtar fa inna aqabatil umuri taxiibu.
Taalaanu Cheikh Mashayikh.
Maodo wax na ko ci Sajratul Xulub. Kon nit ki day nekk ba sëriñam tànnal ko, waaye bul tànnal sa bopp. Su la tànnal ne jaaral fii rek, boo ci jaaree jaar ci siratul mustaqim. Fa kullu man jamaa hasihi sifat min al muridina fa yubriku shiqaq. Képp koo xam ni melokaan yi mi ngi ci yow yëpp yëpp, nee na waay waay fa gaa yu baax ya àgg di nga fa àgg. Kon timis day bëgg a jot, xanaa ñu jeexale ci wax ji nga xam ni Serigne Abdou Lahad Mbacké daana ko jaarale ci suñuy nopp, ñu jaarale ko ci te jox sëñ bi, ndax timis saa ngi jot. Li ñu tënk lépp dañ doon tënk rek, waaye liñ fi bëgg na jàllale mu xaju fi. Waaye lépp loo xam ne si nit ki mi ngi ci, na xool ci kanamam te bu mu xool ci ginnaaw. Serigne Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Ndax lan? Serigne Abdou Lahad Mbacké day am na lu mu tënk fii, ñun ñëpp war nañ ci diglu ci sunuy nopp. Serigne Abdou Lahad Mbacké dani da doon laaj taalibe yi du leen waaw, ndax xam ngeen lan moo gën a kowe asamaan? Xam nga kon nit ki su jiitee ay nit na nekk rek ci dëgg te bañ a wax safaan ba, sens contraire ba. Ak loo man di nekk rek, nekkal ci dëgg rek ca bañ a indi sens contraire ba. Sens contraire ba mooy lan? Mooy wax lu dul dëgg. Sëriñ bi nag di laaj Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ni waaw, ndax xam ngeen lu gën a kawe asamaan? Ñu ni ko Mbacké déedéet. Mu ni aw fen, ndax day yëngal aras. Mu dellu waxaat ni Sëriñ Abdul Ahad Mbacké dellu waxaat ni waaw, ndax xam ngeen lu gën a wow aw doj? Ñu ni ko Mbàkke de lott nañ ci lu gën a wow aw doj. Mu ni waa ji nga xam ne day dajale alal rek, du ci def lenn lu baax, dajale rek. Nee na kooku xol bi moo gën a wow aw doj. Dellu ni waa, ndax xam ngeen lu gën a yaatu suuf si? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni ak dëgg, ak dëgg oustaz moo gën a yaatu suuf, dangay dox ba sonn ca du jeex. Dëgg, yal na Yàlla saxal ci dëgg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam ngeen ni suuf si lu ko gën a yaatu? Ah, sëriñ bi nee na ak dëgg. Mu ni ndax xam ngeen lu gën a yaatu géej? Géej, géej ni mu baree, ni mu yaatoo. Sëñ Abdou Lahad ni ndax xam ngeen lu gën a yaatu géej? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni doylu. Wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayrun min al kasiri ci laanaay. Doylu rek moo am solo, doylu. Nee na li duusi géej yi yaatu yaatu yaatu, ne doyloo ko gën a yaatu. Sëriñ bi ni ndax xam ngeen lu gën a tàng sawara? Sawara. Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni xol boo xay day bañ ku tudd waa ju baax. Seetal lii rek, mu des benn rek. Sëriñ bi ne ndax xam ngeen lu gën a tumuranke ak njirim? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni bañ kuub jëwam gandoo. Maanaam tey ñu ni ay waay Maas ni mu baaxe waay, oustaz Maas, jataay boo dem rek ni oustaz Maas moo baax. Waa ji jataay bu mu dem lu waaye oustaz Maas daal moom da ngay waaru, kooku daal moom. Fekk booba Maas gis ñu benn sikk ci moom, mu danduwaat ci beneen jataay. Jataay bu mu dem rek na waaye kooku daal moom normal, kooku daal war na fu mu dem rek ñu ko yée kooku moo fi gën, Maas a fi gën. Mu wër a wër a wër a wër ba jataay bu mu dem rek ñu wax ko lool. Nee na loolu moo gën a tumuranke ak njirim. Kon ñu ngi wàcce foofu kaddu gi, di leen wax jaajëf. Yal na sunu borom yàggal taxawaay yi.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV.
76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.